Jërë ngeen jëf. Luy naaw a neex a sànni, Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall, seeni kàll Observateur nee nañu réglé nañu ko. Ubbil yéenekaay bi, meerub Ndakaaru ba woon ak doomi Lay Wade ji, li leen tëwoon mu di mën a falu dara ci réew mi ndax i problème yu ñu amoon ak justice bi, commission politique bu dialogue national bi waxtaan nañu ci démb ba am ci solution. Article L28 alinéa 3 bi leen xañoon seen éligibilité moom la ñu joyandi indi ci ay coppite ba tax léegi ñoom ñaar mu di Khalifa Sall, Karim Wade, bu leen neexee mën nañoo bokk ci élection. Ponk beneen bu ñu doon waxtaanee ca dialogue ba mu di troisième candidature bu Macky Sall bi la ci commission bi tënkee. L'Observateur nee nañu moo di nee nañu ko bàyyee ak waa Conseil constitutionnel ngir ñu wax ci li ñu ne nañu tànn kilifa gu farul fenn mu di personnalité indépendante ngir mu organiser élection yi. L'Observateur nee nañu foofeet ak déggoo amu ci. Journal Le Témoin xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne Karim Wade ak Khalifa Sall mën nañoo bokk léegi ci élection présidentielle yu 2024 yi. Ak déggoo am na ci dialogue bi ngir ñu defi modification ci article L28 bi. Le Témoin mi ngi ñuy wax it ne kaaw troisième mandat bu Macky Sall bi réglé wuñu ko, naka noonu it kaaw Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko bu nareewaat élection présidentielle yi, kan mooy doon plan B bu waa Pastef? Laaj la bu Walf Quotidien xëy di laaj. Abdou Khadre Sanogo di ci tontu, moom nee na jàpp na ne bu Ousmane Sonko bokkul ci élection présidentielle yi, kii di Birame Souleye Diop mooy taxaw ngir taxawal waa parti Pastef. Tolluwaayu politique bi ci réew mi, njiit réew mi tëye na buum gi. Journal Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dolli ñu ci ay kàddu président Macky Sall yu muy xamle ne réew mi di Sénégal duma seetaan kenn di ko yàq ba kenn di ko salfaañe, jaral na ma lu nekk. Li mu nekk moom njiit réew mi mu di fexe ba ñu respecté état de droit ci réew mi, Macky Sall nee na du ci jóg. Ñu jógee ci journal Le Quotidien dem ci journal L'Info mi xëyee président Ousmane Sonko ak mémorandum bi mu def ba siiwal ko démb. Ab mémorandum la bu 36 page, mi ngi ko tuddee Lumière, di ca wax li xewoon ci réew mi ci événement yi fi woon ci ndoxtal weeru juin gi. Yéenekaay bi nañu Ousmane Sonko wax na ci livre ba ne wàññi nañu ci réew mi 30 doomi aadama yu fi faatu ci manifestation yi ak ñeent ñoo xam ne seeni néew la ñu gis waaye xamaguñu ñooy ñan. Wax na it 157 doomi aadama yu ci blessé, ci ñoom mu ne 15 balu fetal moo leen blessé. Réew mi Quotidien nañu Sonko génne na chiffre lorange yi amoon ci événement yi fi woon ci weeru juin, 30 morts, 150 blessés, lii la Ousmane Sonko gis ci mémorandum ba. Manifestation yi gaayam yi dina sër dimanche ji di ñëw ne dañuy dem ci cité kër góor gi ngir yeewi Ousmane Sonko ma ñu fa tëj blocus ko fa. Réew mi Quotidien nee nañu gaay yi na sër manifestation boobee nee nañu dañu koy def. Abdou Karim Fofana mel ne ku nañu ci Vox Populi ñoo ko tal démb ba muy conférence de presse. Moom Abdou Karim Fofana, ministre commerce, porte-parole gouvernement bi, moom ak naataangoom bii di Samba Ndiobène Ka fa la waxee ne ñiy wax waxi manifestation ci réew mi amuñum xel, ndax mu ne suta génn ci manifestation bu yàggul ay nit faatu ci réew mi du ko naqarlu, seeni mbokk di leen jooy, seeni ronkoñ feragul, ñuy waxaat waxi yeneeni manifestation, boole ceekit ñuy waajal tabaski, ñu bari ci askan wi seen lu bari wékki ci tabaski gi, ñu ci wut lu ñu am nga bëgg leen ko yàqal ndax manifestation yooyu def ci sa bànneexu bopp. Abdou Karim Fofana ne kuy xalaat loolee jaroo laaj xalaat, xel ak xalaat yépp ci lu ñu nekk jamono ji mu di ci tabaski gi. Direct News ci la xëy dugg dëkk bi, solo dalam dem ci marché bi ngir defi xayma ci xar yeeg ci ndugg yi ana fan la ñu toll. Sud Quotidien nañu bu ngeen bëggee dégg dëgg moo di ñoo ngi jëm ci tabaski gu nara sàllar ñi ko, tabaski dans tous ses états, noonu la ko Sud Quotidien bindee ci xëtam mu njëkk. Xar yi doyul, soble si ñu war a defaree soos bit am nay jaaykat yu ko am bu nuppi rënk ko denc ko te jubluwuñ ci dara lu dul bëgg soble manqué ba ñu bëgg a yokku njëg gi. Ku sa morom jari bëy boo jaritu bëyit njëgu bëy nga. Brésil gi Sénégal ñàdd ni aw bëy démb ci seen match amical bi ñu doon football ca Portugal, mi ngi ci mboolem yéenekaay ñu xëyandool. Record yéenekaay bind ne gaynde Sénégal yi dañoo dox démb ci kaw waa Brésil, 4 bal ci 2 la ñoom Sadio Mané dóor ñoom Vinicius Junior. Stade yéenekaay jàppe ko bésub jaloore. La yéenekaay dolli ñu ji ci xëtamu njëkk ne gaynde Sénégal yi ñoo ngi ci seen balaxal mbaada. Source wa tudde ko ndam lu forte rafet luy taarix di jàpp ba faw. Enquête yéenekaay nañu non seulement gaynde Sénégal yi duma nañu waa Brésil 4 bal ci 2, waaye gaynde wane démb moo dalum xel. Yéenekaay bi nañu démb la ñu gis am Youssouf Sabaly mu matum tudd matum tabaski, démb la ñu gis am Ismaïla Sarr, Habib Diallo ak Sadio Mané yu meloon ni fitt gu mbër sànni ci terrain bi. L'Observateur nañu kenn du Sadio Mané, ne Sénégal ñeenti bit yu mu dugal moom Sadio Mané moo dugal ñaari ba far gën a dugat ci histoire, ndax dugal na démb 37 bitam ci équipe nationale bu Sénégal.
Jërëjëf Mamadou Mohamed.